Waa dëgg-dëgg nag, lii lépp ku ko dajal dafa am lu tax nga dajal ko. Secret yi maye alal mi ngi fi. Yor nañ jaaro boo xam ne xawaatimu Suleymaan pur et dur, waxuma yiñ tëggee fii de, yi juif yi yor laa wax. Xawaatimu Suleymaan pur et dur yi juif yi yor, yi nga xam ne pape bi ñuy installé, pape bi balaa toog dana ko wax ci moromu pape mi 66 pape yi nga xam ne ñooy taxaw ak pape yi nga xam ne cent et quelques pape yi nga xam ne ñooy toog votel ko pour mu mën a kii. Dafa bokk ci xam-xam yi ñu lay laaj, mooy nga mokkal Tawret, mokkal Linjiil, mokkal Saabuur, ba pare xam Alquran. Ñoom pape yi ngay gis daf ciy bokk, parce que ñoom liñ ciy jublu nee nañ lépp lu am avant wax Alquran dafa ñëw dëggal ko. Waaye nag li ñuy maanaam li ñuy koos ñoom mooy li nga xam ne moom la fi ki ñuy topp bàyyi woon. Dégg nga wax ji? Xam-xam yooyu nag bu ko paa bi dajalee nag, ci la ñu tukkalee jamono, ci la ñu defee lu nekk. Miir booba ngay gis ñu koy yunni di ci kii ba maître Sidiki Kaba demoon ci Sidi Lamine di ci wax noonu exemple. Miir booba Jérusalem, miir booba dafa jàkkaarloog directement fi nga xam ne moom mooy siège suñu borom ba, mooy aras. Dafa jàkkaarloog moom direct, jàkkaarloog kursi yu Makka, jàkkaarloog aras, jàkkaarloog kursi yu. Kon yàllaay karim. Ba pare ne Souleymane sa miir bii sées bi tege, loo ñaan ma def ko. Ne Muhammad fi Ibrahima oote woon, ku fa ne dëll, loo ñaan ma def ko. Ba pare nag digal Muhammad, Muhammad xeex a xeex ba dina ji taxaw, mu ne ko lakum diinukum waliya diin, yemal ci sa diine, bàyyi leen seen diine. Ba pare nag yéeféeri jug naan waaw suñ diine ji da ko yàlla ne déedéet, inna diina indallahi islaaman. Yéen juif yi damay bañ ngeen yàq àdduna, te àdduna ci yéen lay yàqoo, ci ay pexe, ci xeex, ci turante deret, te ñëw na. Kon nga mën cee dégg ne alal képp ku ko soxla, bu ñu la defalee jaaro boobu nga xam ne suñ mbokki juif yi moom la ñuy def ci te nag teguñ ko ci lenn lu dul ay baat yoo xam ne yàlla moo ko rek jox ko Suleymaan. Ci lañ génnee yi nga yi dox ci àdduna bi, ci lañ ko génne ay avion ak ay wàllum énergie ak jaww jeeg tout, lépp ci lañ ko génne, lépp tout. Àdduna lépp xam-xamu bind la, du xam-xamu wax. Alal ku ko soxla contacté ma, billahi wallahi watallaahi ñu dimbale la. Bu dee ab dof la nag day toog fe ne boo ko mënee defal ko sa bopp. Ma ne la kan mooy am doom? Yaa takk yaayam, ñëpp xam nañ ko, nga sa yëg yaayam, doom ji juddu ci leew la, doom di sa doom, nga jur ko nekk baayam, da nga mën a sëy ak moom? Da nga koy maye. Mooy la ma waa ji laajoon rek, bëgg maa dugal ne ma lu tax sàngara aram, raisin dagan, te raisin la ñuy defaree sàngara. Ma ne ko lu tax sa jabar dagan la, sa doom daganu la, te sa jabar moo defar sa doom. Yàlla ngoog ñu jàll ci leneen.
Da nga fay wane woon garab goo xam ni dafay faj 25 maladies, te loolu itam yow dama seetlu say mbir, say wax, loolu dama koy wax tey. Loo wax rek ci yonent bi nga koy jëlee wala ci ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak yonent wala ñu njëkk ñi.
Alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Abdou Khadir bi ma ci wax damay dal réew mi bu dee xale yi 100 la, 95% yëpp dañoo hépatique. Billahi wallahi taxamuñ ko. Fan yi li ma ci am ci traitement damaa tiit, parce que signes yi may wax dama ko waxoon, ñu ci bëri seetlu ko ci ñoom, dem hôpital def test bi xam ne dañ koo am. Loolu mooy feebar buy nelaw ci yow, mooy ngay gis nit koo xam ne day jékki-jékki rek di jeex, du xam lan la, wala di niwi du xam lan la, fekk dafa am feebar bu installé wu ci moom te xamu ko, du ko sàgganee. Nit lu mu daawul gis ci moom, bu ko gisee ci moom da cee war a daw hôpital xooli ko. Hépatique signes yi may wax lay def. Ma ñëw ci xeer bi nga xam moo koy saafara après. Xeer bi nag yonent yàlla Aadama moo ko njëkk a naan ci kaw suuf, parce que dafa wàccaaleeg biir buñ métti. Dañ koo waxoon ne ko bul lekk garab gi, mu juum wala mu tay ko, bu mu ci mënti doon ci cooba rek suñu borom la ko defee, ndax yàlla lépp lu doomu aadama def moo ko ko defloo, wala lépp lu doomu aadama def moo ko dogal ba pare mu def ko. Bi mu lekkee garab gi wàcc ci suuf, parce que la tax mooy àjjana amul toilette, te garab googu ku ko lekk daf lay yóbbu ci nga saf dem toilette. Bi mu wàccee ci suuf nag jaaxle, biir bi métti, Jibril lii ba mu ko feeñoo fekk mi ngi tëdd ci xeer bi, xeer bi la ko wax ne ko toj ko nga def ko ci ndox nga naan ko dana sedd. Ba mu ko defee ca sensé biir bi sedd. Ci la Inde yi maanaam jëlee produit yi ñuy liggéeyee pour karaw yu gaaw, produit yi ñuy liggéeyee pour luy faj mboolem feebar yi. Inde nag xeer bi moom lañ gën a fonk ci seen réew, parce que mooy seen première ressource naturelle. Bañ ko définir réew Turquie lañ ciy liggéey actuellement. Turquie moo jaay licence bi Corée du Sud, Corée du Nord, ba jafe-jafe yooyu amoon ci. Jamono jii may wax ak yow, Pakistan ak Inde seen jafe-jafe li ci ëpp dañ ko dul wax ci kaw, Waaye seen ressources naturelles yi la ca bokk, xeer bi def caa bokk. Dégg nga wax ji? Xeer bi nag day faj 25 feebar. Li nga xam ne mooy hépatique, day def yaram buy tayal, day def suuf làmmiñ buy xasan, digg làmmiñ buy jaune, bët yuy jaune. Bët yuy jaune moom la olof yi di ooye pays, nopp yuy riir ba nga yaakaar ne tension la. Boo demee pharmacie ñu xool ne la ñun gisuñ tension, lépp normal la, te doo xam lan la. Fekk hépatique buy togg ci kaw la di wàcc ci suuf. Beneen bi ci des, danay def nga saf tuur ndox dem, balaa ndox mi génn day yàgg. Loolu mooy lu ñu ooyee infection. Infection bi nag mooy chronique ba jàll ci biir yee, maanaam jàngoro yi nga xam ne ñu ngi doon nelaw. Jàngoro yi nag ñooy manifesté wu ci sa biir yaram. Bu manifesté woo nag moo lay def booy dem toilette, maanaam cabinet yi day changé, xet bi aussi tamit di gën a xeeñ. Ñu baal ma ci jàngale bi. Beneen bi ci des, muy dem ba ci biir nag mu def xub, loxo yuy xub ba nga jàpp ne ndoxu cité la wala kuli, fekk du loolu, hépatique moom mooy dugal loolu. Su passé phase boobu nag teg deru mbët, mooy sa yaram bi teg beneen der, doo xam lan la. Bu passé phase boobu nag def la biir buy nii, àgg na ci cancer, dugg na cancer. Dafa am ñeenti façon cancer: cancer de cœur, cancer de foie, cancer de poumon, cancer de sein. Cancer de sein jigéen ñi lay dal ba ñu wàññi seen benn ween bi di ko opérer. Cancer de foie ñëpp lay dal, waaye hépatique ci lay tàmbalee yéeg. Su àggee ci cancer de foie ba àgg ci benn quantité bi, foie bi mën a tuta maanaam liggéey lim soxla ci filtre lekk yu bon yi ak yu baax yi pour mën ko jàllale, foie bi dafay commencé yàqu. Nu foie bi commencé yàqu nag, air bi di gën di dugg sa biir bi niwi. Bu àggee ci phase boobu ba nga xam ne ni biir bi lim niwi doy na, tànk yi mooy jël. Parce que tànk li tax muy jël, parce que ruuxu buy génne foofu lay génne ji. Ruu gi ni mu daan yëngatoo di mën a installé, mënatu faa installé, tànk yi commencé niwi. Nga àgg ci phase boo xam ne docteur dañ lay appal bis boo xam ne da ngay dem wax ko say mbokk. Ku bañ a àgg foofu nag, commencé sentir lu ndaw sa yaram, moo xam diabète la, moo xam hémorroïde la, moo xam ballonnement la, moo xam ndoxu siti la, moo xam goitre la, moo xam yaram buy xasan la, moo xam yax yu métti la, moo xam, moo xam, moo xam, xeer bi daf koy traité complètement. Su dee aji weddi la nag, mu ne benn mbir mënta faj dara, ma ne la waxoo dëgg. Li tax waxoo dëgg mooy benn puce téléphone ngay def sa téléphone, nga connecté wu ci réseau yëpp, ñu ne la benn mbir mënta faj dara. Kon da ngaa fàtte ne maa faratnaa fi kitaabin min shay'in la Yàlla wax. Nee na lépp dëxëñ naa ko ci Alquran. Su ngeen demee gis ko. Xeer bi mbooleem koo xam ne am nga mbokk mu AVC, benn côté bi dematut, beneen côté bi dematut, wala mbokk moo xam ne dafa yor cataracte, wala mbokk moo xam ne dafa yor diabète, wala cancer buy commencé bees, wala ulcère, wala ballonnement, billahi wallahi wa tallahi, bu toppee traitement bi daf koy raxas complètement. Abdou Khadir, ba may wax ba léegi maa ngi fomp, damaa ñàkk tooy xep, parce que li ko waral mooy li fi mag ñi bàyyi woon dañ koo gëm, ñu nekk ci. Ku ko gëmul ne sa affaire la, mais da nga ci dellusiwaat après.
Cheikh bi, lan moo des?
Li des ñaar la. Mooy am na koo xam ne daf naan: sëñ Cheikh kat, man damaa gis ne heure booy wax ñu bëri dañ lay déglu di la taaxirlu bu Sonko di wax noonu. Ñu bëggoon a xam ndax nit dana jëfandikoo loo xam ne moroomu nitam dana ko bëgg. Ma ne la ankay, demal ci Alxuraan, wal xayta alayka mahabbatu minni, demal yeneen ak yeneen, surtout Yusuf, demal yeneen ak yeneen. Waaye nag dafa am xawaatim bu ñu ooyee waccu Yusuf, ak xawaatimu umurul xaysi, ak xawaatimu Suleymaan, ak xawaatimu nubuwatu rasulillahi. Boobu ñi ko xam bariwul. Moom la ñu boole ñett yooyu, boole ko cuuraay yi nga xam ne Inde lay jógee ak parfum am, moom la ñu boole te def ko parfum bu ndaw, parce que lii du luy bëri, lu tuuti lay doon rek. Foo ko piis trois fois ni nii raayu génn, képp képp ku la bañoon boo rombee, billahi wallahi watallaahi, lii tax mu bëgg la sax du ko xam.
Daa am bayre.
Bayre la, du daa am bayre. Kii bayre Yusuf laa ko lañ ko tuddee. Mooy xawaatimu waccu Yusuf. Xam nga luy waccu Yusuf? Xam nga luy waccu? Muy kanam, kanamu yonentu Yàlla Yusuf. Yonentu Yàlla Yusuf, taaram gi, taaram bi ci kanam gi la ko Yàlla defoon. Ba ko jigéen ñi Misri di gis, di dagg seen loxo naan: waa, est-ce que kii du malaaka sax far? Jeex na. Sa jamono Zuleyxa, ba Zuleyxa naan leen: lii ma gis ba tax ma koy sàkku, yéen ñi ko gis yéen a ngi dagg seen bopp. Kon yéen bu ngeen dëkkoon ak moom da ngeen di dee. Ça veut dire que nga mën cee dégg ne Yàlla maye na lépp, waaye lam maye ma ngi koy may ñam koy may ba tey. Waaye ñam koy may nag am na ñu ko yor, waaye nag ña daan ñaani ñoo teggi bunt yi dem ci kër yu bon yi, ba pare bëgg a tëqale ñu bon ñi ak ñu baax ñi, du benn. Kii képp kuy commerce, wala nga nekk ci biir tubaab, ut karaw tubaab def ci, wala ngay politique, wala ngay footballeur, wala nga bëgg nekk star ci réew ma nga doon, billahi wallahi watallahi, boo koy piisoo nit ñi dañ lay bëgg par force, par force, parce que Yàlla mooy xotti xolu jaam ñi dugal la ca. Par la force lay doon. Exemple, kii dañ koy liggéey, dañ ko liggéey ci biddiw bi nga xam ne mooy biddiw malakut. Biddiw malakut ñeel mulk, nguur. Malakut googu noonu ñu liggéeyee ko. Xam nga biddiw booba ñi ko am fii Sénégal, mën naa la seen limal ñeent. Dañuy dox ci biddiw malakut. Biddiw malakut mooy nit ki bala laa bëgg dalay bañ ba pare. Bi ci jiitu mooy Mohamed Ndao Tyson. Waaw, bala nga koo bëgg da nga koy bañ ba pare, waaye boo ko bëggee nag moom doo amati ci moom sago. Heure bu génnee nga koy gën a bëgg. Ci malakut la bokk. Ablaye Wade ci malakut la bokk. Da nga koy bañ ba pare.
Mag ñi fi nekkoon ñëpp, ba Ousmane Sonko ba muy def ni Ablaye Wade ba muy jóg, mag ñëpp dañoo bañoon Ablaye Wade, ndaw yi topp ko. Mooy biddiw malakoot ci la bokk. Wally Seck ci malakoot la bokk. Ousmane Sonko ci malakoot la bokk. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi bokk ci 14 Wahabu ca la bokk. Mooy moom lépp lu mu teg loxo day barke, képp ku ko jiital da ngay am ca moom ndam. Moom te ñooñu la bokk. Nu mën naa la ko limal, di la toppal, di la toppal, waaye amul njëriñ. Ñooñu nag ca biddiw bañ leen bindee, biddiw boobu lañ jël liggéeyee ko lii. Ku koy laal, ku la gis da lay bëgg. Taw an aw karaxan, billahi wallahi wa tallahi, xam naa luy waatu jullit. Xam nga Abdou Khadir, man lu ma sonal, gis nga yi may def, clinique bi day faj mboolem feebar. Listixaar gu leer, ku ko bëgg boo ma contacté ma dimbale la ci. Sëriñ bu mënul listixaar baaxal du sëriñ. Jafe-jafe boo mënti nekk, nga nekk bitim réew, sa doom di la yóbbu ci yoon wala muy dorogewu aw yoon bu la neexut, boo ma contacté ma dimbale la mu awaat ci yoon bu la neex. Ihdina siraatal mustaqim ci lañ koy liggéey. Buñ ko liggéeyee ci lim tee kurus juróom-ñaari fan, jënd cuuraay yañ soxla, Yàllaa koy jubal par force. Da ngay gis benn nit ñu naan diw de aka bonoon aka nangan, waaye léegi de nim maam ni mu ëlbati koo xamal la waajuram a ca jóg téye ko ko moom. Képp ku nekk bitim réew, tubaab bi di la indil ay jafe-jafe ci wàllu këyit wala lu mu mënti doon wala wàllu yoon, boo ma contacté, bu sa wërsëg nekkee ci man, dinaa la dimbal te Yàlla tax. Man nag neexumaa jot parce que ñaan Yàlla xaaruma ci dépasse. Maa ngi yor samay projet mbay, maa ngi yor samay projet càmm, maa ngi business, maa ngi commerce, maa ngi dem ak ñëw di jënd ay bagages di ko indi ci réew mi di liggéey. Mbiru sëriñ si nag deret la juy daw ci man. Kuy sa baay Sidi Mouhamadou Habib Niass, kuy baayam Alaaj Babacar, deuxième xalifa général de Léona Niassène, kuy baayam Alaaj Babacar Maam Khalifa Niass, kuy bàyyi Maam Khalifa Niass, Maam Khalifa ak Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass ñoo bokk benn baay. Alaaj Abdoulaye Niass waliwu Yàlla, xutbu Yàlla bu mag boobu moo leen jur. Boo bokkee ci deret jooj, boo ñaanut wàccoo. Waaye nag nga xam ne ñi ñaanee ñi lay jox seen dërëm di ñaanlu siit nga sonn ci ñoom. Ku dul jox borom jaam ñi lim moom doo faj soxlay jaam ñi. Jamais de la vie mënul nekk. Sëriñ ku naan dafa neex wala nangam, billahi du sëriñ. Bu ñëpp tëddee ngay dagg xawaatim di zikkar, gedd sa soxna, gedd lépp, tee kurus gapparndeku, say tànk di crampe, lu ne mën la caa fekk. Tur Yàlla bu nekk ak tur bu nekk danger ba mu am ci ay sarax, ci ay rawxaanam, ci ay xuddamam. Bu fekkee tur dina la même chose, boo génnewul sarax mu fàdd sa doom wala mu fàdd la, kooku ñu ne yomb na, ku la ko wax waxulu la am. Ñaan Yàlla du caaxaan. Bañ ko caaxaanee, bañ ko bëggee caaxaanee nag moo tax ngeen gëj maa gis ma raar. Beneen bi ci desit mooy ñu am ay projets yoo xam ne dañ koo yéene askanu Sénégal, askanu Kaolack, bëgg bokk ci développement vision 2050 bi nga xam ne président indi na ko, employé ay jeunes yoo xam ne dañuy liggéey lu jëm ci wàllum mbay, lu jëm ci wàllum càmm, wàññi chômage bi. Ñun loolu mooy suñu vision, mais pas toog rek di xaar ku ñuy oo pour ñu am ci dépasse. Déedéet, ñun tedd nañ démb, tey soog di ñëw. Waaye ñaan Yàlla mbir la moo xam ne deret la, bu yëngatoo mënuñ koo ñàkk def. Man ma am 1 million exemple ci xaalisu commerce, nit weexal ma 50 000, ma ñaanal ko soxlaam faju, billaahi wallaahi taala moo ma ko dàqal. Xam nga lu tax? Parce que damay xam ne ndeke man sa maa ngi am branchement ci sama borom ba tey. Damay santaat Yàlla. Bu ma nit waxee ne ma soxla bii kat yaa ma ci ñaan faju, dama naan ko du man, Yàlla la, santal Yàlla. Waaye nag man laa yaskuru naas yaskurullahu la, ku dul sant nit doo sant Yàlla, Abdou Khadir.